Jërë ngeen jëf. Ami Collé Dieng ma nga ñu kole ca kaso ba, ñàpp la ñu ko def ca kaso jigéen ña nekk ca Liberté 6, mu di camp pénal. Tuumay tooñ jiitu réew mi ak wax lu dul amul, mu di offense au chef de l'État ak diffusion fausse nouvelle, loole la ñu ko toppe. Ubbi leen journal bi, janom baak doyen des six mu di Samba Sall démb na mu demee lépp mi ngi ci L'Observateur. Ay 5 heures ci ngoon ca la xamee moom waykat bi Ami Collé Dieng ne du dellu njengeen, kaso la jëm. Doyen des six moo ko inculpé, mandat dépôt ko, waaye moom Ami Collé Dieng fa mu toog la toog, yëgalu ko yaramam, doo ko xool mukk xam ne am na lu ko metti. L'Observateur nañu ko weddi laajal Ngoone Nduur ma ko demoon seeti, ba mu ko gisee dafa jaaxle, waaye nday mbilli ji di Ami Collé Dieng fa mu toog la toog, tal toogee tànkam di yëy gerte caafam. Ab awakam di maître Ciré Clédor Ly ak ñi mu àndal, L'Observateur nañu ñoo ngi ñaawlu téye gi ñu téye Ami Collé Dieng, ndax nee nañu téye gi teguwul ci yoon. Nee nañu it li ñu ne Ami Collé Dieng bañ koy déglu ak di ko enquête da doon jéggalu ak di baalu àq. Avocat bi ne loolee dara amu ci, demeewul noone, Ami Collé Dieng baaluwul àq kenn benn yoon. Awa Ndiaye, njiital CDP di commission données personnelles, nee ci journal bi bu ko neexee moom Ami Collé Dieng mën naa porter plainte ki siiwal ay kàddoom yu ko indil coow li lépp. Vox Populi nañu ginnaaw Penda Ba, Ami Collé Dieng ak Assane Seck ñoom it dem nañu ndungu siin. Enquête dina kay nañu Ami Collé Dieng teere ji na ca maf bu Liberté 6, mu di kaso bi ñu jagleel jigéen ñi. La Sénégal fàttali ñu ne moom Ami Collé Dieng la ak manager bu Bakkañang di Amadou Seck, ñoom ñaar ñëpp la ñu mandat dépôt, yóbbu leen kaso. Libération nañu te nag lu ngeen ci xamul moo di moom Ami Collé Dieng ak Penda Ba ñoom ñaar ñoo bokk cellule bu ñu nekk ca kaso bu camp pénal. Le Quotidien nañu waykat bi mu di Ami Collé Dieng ma nga ca studio ca kaso bu camp pénal. Les Échos nañu ay awakaam ñoo ngi ko doon sàkkul ab liberté provisoire, waaye moom ndaw si di Ami Collé Dieng amul kër, kenn xamul fu mu dëkk, SDF la, mu di sans domicile fixe. Loolee bokk na ci li ko xañ liberté provisoire gi awakaam yi bëggoon. Ñi bëgg Abdoulaye Daouda Diallo jóge ca ministère intérieur nañu def ndànk, ndax waa ji buuseegul. La Sénégal nañu démb ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR, président Macky Sall félicité na fa bu baax a baax kii di Abdoulaye Daouda Diallo ci taxawaay bi mu am ci organisation wote député yi. Libération nañu moom koy da koo dëgëral, dooleel ko, dojji ko, nee na ko organisation élection législative yi gonga rek ngay dégg, lépp baax na, xëy na am nay rëq-rëq waaye munta ñàkk, te it ay rëq-rëq tekkiwul ak lajj. Macky Sall ne ministre intérieur dañ ko war a ndokkale ci organisation élection yi, ndax lu toll ci 700 tonni bulletin de vote fexe nañu ba ñu dem ci lu toll ci 39 réew ci àdduna bi. La xewoon ca Touba, njiit réew mi nañu du dara lu dul sabotage. Président de la République di Macky Sall ne gaañam ñi gañe nañu, te it gañe nañu bu baax. Les Échos nañu ca ndajam secrétariat exécutif national bu APR, Macky Sall da doon wane boppam ak di yëkkati dënnam. Nee na gaay yi wote présidentielle 2019 yi ñu dëtmal, bu leen tiit, bu leen ragal, maa ko res. Wax na fayit premier ministre bu Sénégal di Mahammed Ibn Abdallah Dionne wax ju daw yaram, dem na ba xamal ko ne ko tey laa gën a am confiance ci yow. L'Observateur tax nañu guléet ci démb ba wote législatif yi amee ba léegi Macky Sall di wax lu ca jëm. Nee na li amoon solo moo di ñu gañe te gañe nañu ko. Rewmi Quotidien nañu ñëpp war a sant Yàlla, waaye kii di Amadou Ba moo ca war a jiitu. Amadou Ba mi ne woon tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Ndakaaru, dañu ko bëggoon a sacrifice mu rëcc, ndax bu gañewuloon élection yi ci Ndakaaru bu boobaa dana mere ku ko deful dara. Sidi Lamine Niass, njiital groupe Walfadjri, ne ñu ci xët mu njëkku Direct Info yëf yi jaruta ndamoo, jaruta kañoo, jaruta bàkkoo, ndax laata ñu yegg sax ca bésu wote yee fekk na résultat yi génn bu yàgg. Résultat élection législative yi, Sidi Lamine Niass na ay résultat préfabriqué la. Le Quotidien xëy ab taxaw seetlu ci nguur yi fi jaar 1998 ba 2017 ak taux yi ñi am ci wote député yi. 1998 waa Parti socialiste amoon nañu 50,2%, 2011 Abdoulaye Wade amoon 49,6%, 2017 gi Macky Sall am 49,48%, 100% rebatas ak li xew ci journal Les Échos. Malick Sène ab commerçant la bu ñu tëj 4 weeri kaso. Li ko waral moo di dafa am benn xale bu jigéen bu muy bëgganteel, maanaam benn gelam bu ñu naan Maguette Tine. Jamono ji ñuy waajal korite gi, waa ji di Malick Sène jël xaalis jox ko Maguette Tine ngir mu waajal ci korite gi. Li ñu waxante woon moo di bésub korite ci ngoon ndaw si day ñëw këram ñu ànd génn. Bés ba jot, waa ji di Malick Sène jël téléphone di woo ndaw si, munu koo jot. Woo na ko ay yoonu yoon jotu ko. Gel ba bàyyi ko fa muy toog di xaar ak di naan ngelaw. Ci ëllëg sa gel bi di Maguette Tine dem ca kër Malick Sène ca Ouest Foire ngir doon ko leeral fan la nekkoon. Malick mer, biteel ba fa nekkoon mu toj ko, jël xottu biteel yi fees ca kanamu ndaw sa. Ñu ne déet na waay, mu jël kuuru groof dóor ko ko ñaari yoon. Loolu doyu ko, mu dem génnee fetalam def ci bal ne day tiire ndaw si. Ca la Maguette Tine tiite tëb ci balcon bi far damm.